Kook ñamu ca ànd ba Ousmane Sonko teewe yëf yi. Waaye mu am nu mu waxee ci jàpp ni nit ñi seen ñàkkum yar tax ba finalement Sonko xajatuloon ci jotaay, dafa mujj dem.
Su ma sañoon mu di ko xaw a wàññi tuuti. Kàddu yi attaqué peuple bi moom, lu mu ko wàññi rek moo gën. Waaw, lu mu ko wàññi rek moo gën.
Ñu bëri ñaawlu nañ ko.
Waaw, lu mu ko wàññi rek moo gën. Maanaam jëmmi adduna moom dafa xaw a neex d'une part mooy soo doonee kilifa tim ay milliards di woote nit ñi ñëw ak di yor sa kàddu di wax ñuy dégg tam jafe woon la trop. Léegi nag nga fexe ba des ci doon nit daal lu baax la. Fexe ba des doon nit mooy say kàddu nga di ko woddu ci lépp looy wax ak lu mën a doon. Parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gaa yi dañ daan añee këram toog fa rek di waxtaan.
sallallahu alayhi wa sallam,
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg a dallu, ñuy wax rek di waat ak lu ne ñu dugg ci. Mu metti ko lool, mu sonn ci moom lool sax, wallaay du xam ne muy def, tey toog rek di muñ. Léeg-léeg xanaa sa bëgg ñëw am lu wax ak moom du ko man, ndax mënta, ndax soxna si yonent la, te yonent bi doo ko wax ne ko bu leen teew ci jotaayub góor ñi. Léeg-léeg keneen ak keneen soxla ko daal ba mujj gi intimité am daal perte na ko. Te effectivement nit ñi ak cofeel dong leen fa yóbbu woon moom ñoom. Waaye wutuñu fa woon dara itam. Malgré nag am na kenn ci saxaaba yi nag koo xam ne xelam nekkoon na ci Aysa. Ba muy wax ne bu yonent bi noppaloo ma takk ko, kooku ba demee ci kutubu séeréer ba tey da nga ko ci fekk. Am na ci ñoom. Ba tax aay bi bii sax ci la wàcc. Wa azwaajuhu ummahatukum. Maanaam ay soxnaam seeni ndey lañ. Kenn ci saxaaba yi neen daal Aysa ni mel nii ni mu nangam ak nangam daal, kii moom bu yonent bi faatoo ma takk ko moom. Waaw, amoon na ci ñoom. Wa azwaajuhu ummahatukum moom, boo demee ci aay boobu da ngay fekk turu saxaaba, du ma koy fàtte. Waaw, da nga ko jay fekk. Loolu bi mu xawee bari tuuti, maanaam Yàlla dafa wax ne fa isaa tahimtum fantasiru, bu ngeen dikkee ngir xaaraan, bu ngeen añee ba pare tey ngeen a dem. Wala mustaanisiina li hadiisin. Bu leen fi toog rek di wettilante ko waxtaan. Inna zaalikum kaana yu'zi nabi, yéen li ngeen def ni da ngeen koy lor rek. Fa yastahi minkum, dafa leen ruus nag, dafa leen ruus, moo tax mun leen koo wax. Wallaahu laa yastahi minal haqq, Yàlla moom bu dëgg jotee du leen ruus moom. Dégg nga, loolu loo xam ne la parfois nit bu mbooloo ñëwee ci yow te leneen te keneen wala leneen tax leen a jóg, maanaam del fàtt sa bopp tey fàtt mbooloo mi di wax ak ñoom ci neneen lu bokkut ak waxin weneen wi. Ndax yonent bi moom wóor na ko ne nit ñi bi ñuy ñëw Yàlla leen indi, malgré ñàkk xam nag moo leen sonal. Waaye comme moom ba alxuraan dikkee amul capacité di ko nëbb, da koy wax. Bi mu ko waxee ñoom ñëpp nangu nañ, dañoo bàyyi lañ daan def ca moom, di defee neneen ak di waxee neneen. Mooy président Sonko saa yu ñëwee nit ñi daal di yëngu ba mu dëppaat. Loolu jëru ko, ndax nit ñi Ousmane la leen indi, te cofee la tax ñu doxee noonu, mais du indiscipliné. Amul kenn ku fa indiscipliné, amul. Maanaam say Hassan ibnu Sabit radiyallahu anhu, yonent bi daan wax ne ma mas a jub si mukk ci seen jotaay ngeen toog ngeen di jóg di ma màggal ak ormal, ndax nee na loolu yahudi ñoo koy def ak nasaraan yi.
sallallahu alayhi wa sallam,
Ay saa yu jógee nag, saa yu ñëwee rek ñu jóg, saa yu ñëwee ñu jóg, ay ñëwee ñu jóg, moom mu daal départ ba bés nag mu jëm suñu asaan ba rek jóg, mu toog ne asaan ne ko nag loolu du ko jar. Na ko noonu li ngeen wax dëgg la, waaye ku mel na yow la suñuy teggin mayut daal ngay ñëw ñu toog di xoole mel ni kenn ñëwut. Li ngay digle moom loo bëgg la, waaye ñun mënuñu ko, ndax mbir ñi moom la ñu yëngal ne ci suñu biir loola dafa gën a xóot ci xalaat xel yu ñuy xalaate. Fa inna abi wa walidati wa hirdi li hirdi muhammadin hankum wiqaaw. Man sama derum ndey ak sama derum baay lépp dama ko jël sàng ko sab der. Kuy bënn bënnal sama derum ndey, bënn sama derum baay, waaye sab der moom du fi bënne. Wa man yahju rasulallahi minkum wa yamdawhu wa yansuruhu sawa fa inna abi wa walidati wa hirdi li hirdi muhammadin hankum wiqaaw. Moo tax jëmmi waxin moom sa importance, loolu bu ci gënee am recul tuuti dina am solo. Foofu itam muy ndaje mi am na solo, tey mi ngi nekk ci activité yu baax yoo xam ne maa ngi ci woo leader yëpp moom Abbas. Ba ci jiitu mooy mi ngi am position ci wane ne moom Sonko la àndal, daw ci daayu ci ay image am ak léppam, ci ay waxinam ak léppam, daw ci président bi, daw wala yaxaafuuna lawmata laa'imin, ragalu ci kenn ku ko edd wala dara ak nangam ak nangam. Loolu nag mooy problème mu Xuraysi. Man Xuraysi laa gën a xam ci Abbas, du dëgg. Waaye li ma koy wax mooy bu fekkee li Abbas bëgg, li Abbas am la bëgg, day def ni Abbas def. Abbas nag nañ leen waxtaan te waxtaan wax dëgg ca la. Moom Ousmane la àndal nag, te nëbbu ko laqu ko, te mi ngi ciy dem ba jeex tàkk. Léeg-léeg mu dem ci barab ñu sewal ko wala ñu tuuti ko wala nangam ak nangam ba ca président ak ñëpp, waaye teewut moom fi mu ngooy ngooy na fi. Taxaw na fii def déclaration publiquement, ñëpp di ko dégg, mu ne procès bi moom nit mënut a wax ba du yegg fa mu jëm, danañ ko yeggal ak lu mu laaj danañ ko def. Te yàggut bi mu waxee loolu. Noonu nag ku ñuy waxee.
Jël position yooyu, wax dëgg nag, moo wooyee Ousmane day ñëw de. Ousmane moom, ku ne ci lu mu xam, soo ko wooyee mu ñëw. Ku ne ci lu mu xam. Néew ma nag Khoureychi néewut ci lu mu xam, waxuma loolu. Waxuma loolu, waaye li ma bëgg wax mooy Khoureychi dafa war a def comme Abbas su bëggee am li Abbas am. Beneen ba ci des sax mooy politique itam en tant que parti, rivalité bi baax na ci d'une part. Parce que luy dundal parti bi rek la. Luy dundal parti dong la.
Waaye léeg-léeg mu àgg fenn fii.
Waaw, d'une part, waaw, mooy li ma la wax, d'une part.
Surtout ñi bokk bëgg-bëgg.
Waaw, mooy li ma la wax, d'une part.
Bokk benn projet.
Loolu moom ci doomu aadama yi noonu la ñuy def. Yonent bi ci faatoom nee na man xam naa ne dootu leen bokkaaleeti, waaye li may ragal mooy xëccoo seen ginnaaw.
Xëccoo bi.
Waaw, neen xëccoo rek.
Te moom mu jàmm.
Waaw, moom mu jàmm.
Ba deret di ci tuur.
Ba tey ci ngoon kay, wallaay, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom am ba tey ci ngoon.
Dëgg la.
Mooy xëccoo moom du problème. Mais xëccoo bi na am kilifa gu koy arbitrer. Mooy koo xam ne tey saa yu mbir bëggee egg ci niveau yi, mu woote waxtaanu biir nekk ak waxtaanu guddi. Loolu nag maa ngi ci woo président Sonko, na leen woo ci loo xam ne lu kenn yëgul la, mu orienté leen, organiser leen. Ci ne nag mbir mi na diw jiitu, diw topp ci, parce que léeg-léeg itam moom il faut mu jël ay responsabilités am nag, mu jël ay responsabilités. Te man damaa defe ne nii nag guddi yi moom damaa defe ne sama xalaat, Abass Fall dañ ko war a jiital ci Dakar, topp ci ginnaawam. Loolu mu sama xalaat la moom. Waaw, maa jàpp nag ku ñu war a jiital la nag moom. Parce que itam nag, waaw, way moo ko jàpp. Li tax ma jàpp ko it mooy dafa ne ci liggéey bu set bu rafet daal. Waaw, ndax li tax man moom sama liggéey bu rafet, li ma ko jàppee mooy kenn ku ne man ni nga jàppee Sonko rek man laa jàppee sab liggéey. Man sab liggéey moom, bu fekkee da nga jàpp Sonko, say wax leer ci moom, say position leer ci moom, man moom far na ma ak yow. Waaw, su wote amee yow laay woteel, bu ànd jotee yow laay àndal, bu défendre jotee yow laay défendre. Waaw, loolu rek la.
Am na solo.
Waaw, loolu la ma defal moom Abass Fall. Li ma defal daal mooy gis naa ne ko jàpp Sonko la fukki loxoom ak juróom. Loolu barke alxuraanul karim defaluma ko.
Am na solo.
Te loolu man mooy li gën ci nit lu ma nit di defal.
Jërëjëf.
Waaw.
Sëñ Modou Astou, xam naa dañuy njëkkanteeg waxtu wi ndax li ñu ci dese bëriwul te war nañ ñëw ci wàllu wi la Yàlla dénk, muy wàllu faj mi. Waaye sëñ bi tamit dañuy masaw ak a sigil ndigaale. Mu mel ni direction générale bu pèlerinage bi annoncé na ci altine bi am na ñaareelu pèlerin ujaaji, donc am na ñaar ñi nga ñaareel bi bu ci génn àddina, ñu koy wax Alioune Badara Diop, 49 ans la amoon, nekk membre du regroupement ATPM. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yal na Yàlla jégal ko ak ki ci njëkk tamit faatu woon, waaye yàlla na fa yem tamit. Ñi dem yàlla nañ aj ak jàmm, waaye yàlla nañ ñibbisee ak jàmm. Donc sëñ bi, damay ñëw ak yow tamit ci loo xamante ni chaque le 28 mai tradition la ci réew mi, mu di bésu dialogue national. Waaye ren format bi dafa soppeeku ndax tabaski gii nga xamante ni daf ci tombé. Donc bii pa wàllu consultation la nar a doon, format bi soppeeku na. Noo jàngatee dialogue boobu nga xamante ni ki ko war a présider mooy sunu njiitum réew, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak format bu bees bi nga xamante ni moom la ci adopté?
Loolu de man daanaka taxul mu intéressé ma trop moom.
Dialogue.
Déedéet, man de intéressé.
Réew réew kenn du ko pàccoo de. Dañ koy pencoo.
Waaw, man De loolu moom intéressé ma trop. Man moom Maanaam toog di waxtaan ci ay initiative yu Diomaye.
La waa ji daan wax. Dialogue lu baax la ci.
Waaw, intéressé wu ma. Man jëmmi Diomaye ak ay affaire am man dafa ma intéressé wul. Diomaye ak ay affaire am moom man intéressé wu ma effectivement. Waruma ci tardé sama temps daal ci Diomaye. Man defe naa ne loolu intéressé wu ma daal. Parce que itam man fi ma ko doon xaar du fii. Nit nag ba koy xaar fi barab ba sonn gisoo ko, nga dégg ne ma nga feneen, nga toog di waxtaane la mu fa nekkee, loolu moom ñaa am jot dëgg la. Man fi ma ko doon xaar mooy Maanaam mu def lu ñuy wax réforme judiciaire boo xam ne day defaraat justice bi, defaraat système judiciaire bi comme ñun nañ ko diggee woon population sénégalaise bi.
Fan nga ko doon xaar?
Defaraat aussi lu concerné maanaam mbirum Sénégal wala ma renégocier contrat yi nga xam ne laal na suñu ressources naturelles yi. Aussi itam topp ñi nga xam ne ñoom ñoo def li ñuy wax enrichissement illicite ci dëkk bi. Topp aussi itam xale yi nga xam ne faatu nañ gratuitement ci loo xam ne ñi leen rey teguñu ko fenn. Mu topp ñoom ci yooyu lañ ko doon xaar. Yooyu bu ko bàyyee ba pare Ah.
ne di ubbeeku woon na de. Enquête yi tàmbali woon nañ di déglu gars yi de.
Xanaa kan ak kan lañ déglu? Kan ak kan lañ déglu?
Ah, yow ñan nga bëgg ñu déglu leen?
Ah, man kay damaa xamul kuñ déglu. Kay man kay bëgg naa ñu déglu ñëpp, waaye kan damaa xamul kuñ déglu di. Man kay fi nekk moom waxuma nañ déglu kenn, maa nañ déglu ñu koy wax rek laa wax. Maa xamul kan ak kan la ñuy déglu, loolu laa yëgut di. Man damaa amul information, waaye loolu laa xamut. Léegi kay loo xam ne la ci laa ko doon xaar, gisuma ko. Yaa Moussa, ban jot laa war a am dina ci yeneen yoo xam ne man intéressé wu ma, concerné wu ma. Waaw, itteelu ma daal, du lu ma itteel dëgg-dëgg, du lu ma itteel daal. Loo xam ne la nag la mu ca nar ñun xam nañu ko, la nga ca bëgg xam nañu ko, la ca tax a jóg xam nañu ko, waaye lu ci ne rek ñun waaj nañ ko.